Man ngaa mucc ci doy waar àdduna. Ki ñu waar, ki ko waar. Ki ñu waar mooy Cheikh Ibra, ki waar Cheikh Ibra mooy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimul Mustafa. Waaye ci biir waaru googee da ngay waar. Maa ngi lay lëñbëtal ay kafin kafin. Waaw. Di la dugal ci ay ruq-ruq. Waaw, waaw, waaw. Ki ñu waar, ki ko waar. Ki ñu waar mooy maam Cheikh Ibra Fall. Ki waar Cheikh Ibra Fall mooy Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké Xaadimul Mustafa is number one sunu borom. Dof laa nag kuy wax, waaye nit laa kuy wax, muy ñaari sens. Sens bi jëm ci ñiy dégg dégginu dof, sens bi jëm ci ñiy dégg dégginu nit. Mooy man Baye Cheikh dof laa, waaye nit laa. Boo waxee waxi dof, ñay nit du leen arrangé. Boo waxee waxi nit, ñay dof du leen arrangé. Waaye li gën ba gën, ku ci nekk jëlal sa dégg, ëllëg Yàlla arrangé ñu. Ok, waaw, loolu la. Waaw, di siyaar, di màggal, di ndamoo, di tiitaroo, di sagoo, di safoo ci barke ci saf dëgg dëgg saf muy Cheikh Ibra Fall. Ñii safloo ci safuk Cheikh Ibra Fall, du séere ku safut ci safuk Cheikh Ibra Fall, ñu safal la ba nga saf di safalaate. Waaye ku ñu gën a saf tamit, ñoo ngi sàkku nga sàppali ñu te sàppali Yàlla. Ñafal sa ndey, ñafal sa ndey, nga ne ma Baye Cheikh sama baay yafal sama ndey. Ñafal kattal sa ndey moo la gënal kattalut sa ndey. Leeral na ko yoon yoon, waaye ba tey leeral ci biir leeral lay doon. Nan rafetal dégg-dégg yi. Buñ rafetalee dégg-dégg yi, danañ dégg Baye Cheikh déggoog moom. Waaye buñ rafetalul dégg-dégg yi nag, mënuñoo dégg Baye Cheikh bay déggoog moom. Looluy dëgg. Man damay am mbégte sax di def li may def. Li may def biir ma ne sama diggante ak saa borom la, lu leer la. Nit sukkandiku ca der googee ba jéggi ci kàddu gu doy waar jëmale ci man, dama ciy am mbégte man. Boo seetaanee Baye Cheikh Ndaw ci li muy def, nga sukkandiku ci li muy def ne ko saw nangam taanu nangam. Man Baye Cheikh, yow moomee maa ngi lay xamal ne bég naa ci wax ji. Li tax ma bég ci nag mooy lépp lu may jural ngëneelul Yàlla, loolee man dama ci am mbégte, te xam naa ne loolee nga wax mbégte ndimbalul Yàlla la may jural, moo tax ma ci am mbégte. Kon gars yi di leen commentaire di saaga bu baax a baax a baax. Xëy na dañoo bàyyiwul xel, waaye bu ñu bàyyi woon xel ñoom ñiy commentaire, amul kenn ku ci mën a wat ne gis naa Baye Cheikh nit commentaire saaga ko, Baye Cheikh commentaire ak delloo ko ko. Loolee rek waroon nañ cee tey ñu xam ne kon kii li muy def defu ko ngir bakkan. Pourtant mënoon naa ko ne ma sa nangam, ma ne la sa nangami nangami nangam. Non, non, waaye loolu du mission bi. Mission bi mooy lu ñuy yëgle di ko yëgle. Bu mu ko yëgee yëgal ma ko, man dama ko yëgle. Ku ko yëgul yaa xam, ba keroog ngay xam, man di xamle. Waaw, kon wasalaam point ak paccax pause. Maa tey, maa tey nag mooy maa ko tey. Maa ko tey nag mooy dama koo tey fa seen koo xippati xippati sóor. Xaa boo seppee, ndax boo xippatee da ngay seppi, boo seppee sóor, boo sóoree bàyyi affaire bi cus cusi.
Bu kiyee bu ñoree nag xanaa moom ci ngay yekk, bu ma yekkee nag taaj ku bëgg lekk, ku bëggul yaa xam ba keroog ngay xam. Affaire de foi la. Kon maa ngi ñaan ci doole Cheikh Ibra, Yàlla na dolli ko ci ngërëmul Soxna Jaaratullaay Maam Mariama, ngërëm kese la. Soxna Jaara wax naa ko ñiy rang di jëm ci barabam bi ak ñiy rang di jëm ci teenam bi, nee na leen Soxna Jaara woote na, wuy si nan. Lekk ci lekk gi am na solo, naan ci naan gi am na solo, rang-rang gi dugg ci barab bi am na solo, rang-rang gi dem ci teen bi duy ci ndox mi am na solo, waaye daa am lu ko ëpp solo mooy fexe dollee ko ci jikkooy Soxna Jaaratullaay Maam Mariama yi, muy ci góor muy ci jigéen, ñëpp war a dollee ko ci jikkooy Soxna Jaaratullaay Maam Mariama, ndax jigéen ju mën góor la, daj na lu ne, fu ne jaar na fa, coono bu ne amee na ko ci 33 at nga liggéey ci liggéey bi, loolu du lu ndaw. Kon gaay yow jot na, yow leen toog. Maa ngi ñaan mucc ak xéwal, kaaraange, defarloo ko, dolli ko, bàyyi rek, bari lekk, barkeel le, jekku ndigal faw, jekku njël, jekku njël, jekku ndigal, jekke ca ndigal nag tey jekkal ku jekkut ci ndigal, ci barke bii ndigal Cheikh Ibra lamp amori jàll ñi sàkko ci ndigal ci la woon benn sikki sàkk, waaye ñu gën a di sa góor faal fal gi de Yàlla ñu ci maam Cheikh Fall doole fal. Waaw, fal gi Yàlla ñu Cheikh Fall doole fal, moom mii fal gi ci fali Cheikh rek baati at yéen njël sunu yu dëgër, ndigg yu mel ni rasool, barke rasoolu oto yi. Wa salaam. Jaajëf ku baax, jërëjëf. Yàlla rajo yi yokk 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 yokk, sa ñaawaay bi yokk yow it nga ñaaw te ñaaw lool, barke Baye Cheikh. Waaw waaw, lépp gën a baax daal, sa ñaawaay bi yokk lool, yëf yi ñaaw lool tamit, barke Baye Cheikh. Këfin ki tamit gën a dëgër këcc, bu dee benn la amagoon na ci beneen dolleeku, ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen, ak ñun. Waaw.